Ñoom ña ngi koy def, seen nit dañ ko def, mais nañ leen ko bàyyi. Bu dee man sama jëmm gi am na lu ma Yàlla may, man wax ju ñaaw fu mu jóge du egsi, am na lu koy bloqué mu dellu ci borom. Moo tax loolu sonalu ma. Donc bu leen dara métti ba ngeen naan da ngeen nekk fii di xuloo wala di wax lu dul noonu. Yar, dal ak teggin. Dañuy fàttaliku toujours ni gis nga jamono ji mag ñi ak sëriñ si, ñooñu gën a bëgg ko ndaw ñi sax. Te ñooñu nag dafa am nu ñuy xoolee parti. Mag ñi, sëriñ si, su ma nee sëriñ si diine gépp laa wax, ñoom lenn rek mooy seen yitte, mooy jàmm ak dal. Loolu rek mooy seen yitte. Ak nuñ la somp sopp sopp, bu ñu gisul lool ci yow, boo moytul ñu daw la. Kon yéen ñii ndaw ñi nga xam ne yéen ay moteur bi dawal Pastef, xam leen ni donte ndaw ñi ñooy 65% de la population, ku ñu yennu nga egg. Waaye nag dañoo soxla mag ñi, dañoo soxla kilifa yi. Kon loolu yépp nañ ko sóoraale ci suñu doxalin. Loolu mooy deuxième consigne. Dégg naa nag ñuy wax bu ñu joxoñ, bu ñu joxoñ. Bu leen fàtte lenn, déglu leen ma, fii joxoñ mosu fee am. Xam ngeen lu am, parce que il faut ñu waxaat histoire bi. Bu doon Ousmane Sonko dafa mënoon nekk candidat ba pare bàyyi loolu ne maa ngi joxoñ keneen, ñu ne dafa joxoñ. Waaye bu leen fàtte ne dañoo dem ba sës, ba ñu éliminer sama candidature, ñu xam ni man mënatumaa dem. Lan moo fi desoon? Bañ ne Pastef du bokk. Loolu baaxul, ndax buñ ko defoon tey kon man maa ngi kaso ba léegi. Buñ ko defoon tey kon parti bi tas nañ ko ba léegi. Kon bu leen ne joxoñ, joxoñ bi joxoñu ñàkk pexe la, parce que dem nañ ba mënuma nekk candidat, ma wëlbatiku. Mënoon na doon kenn ku nekk ci ñi nga xam ne jëloon nañ ñun parrainage. Loolu moo fi am. Loolu nag na ngeen dégg lu leer. Loolu gëm naa ni Yàlla nag mooy Yàlla.
Waaw gars yi, dégg ngeen li président Ousmane Sonko wax tey jii ci jàmmaarloo boobee mu woon def ak askanam, doon fa yëkkatee kàddu. Ndeysaan, li mu wax dafa am solo, dafa daw yaram trop. Boo xoolee fi mu jaar, billaay wallaay, ba changé régime bi teg fi Bassirou Diomaye Faye, ak tey jii liñ ko séddee, yow sa yaram sax day daw. Mais li mu wax dëgg la, Pastef Yàlla seetaanu ko. Yàlla dafa may, xam nga Ousmane Sonko li ko may sens mooy Yàlla daf ko may ay ndaw yoo xam ne ndaw yi dañoo wute ak ndaw yi njëkk ya. Ousmane Sonko njëkk fee ami ndaw, mais dafa Yàlla da ko jox ay ndaw yoo xam ne dañoo ànd ak moom ba pare intéressé wu ci question actualité, maanaam nationale. Mooy lan? Ci régime mu Ousmane Sonko ngay gisee ab jeune boo xam day jéem intéressé wu ci wàllu économie, développement, ay pétrole, gaz. Yàlla daf ko séddee lool. Nit ki nag bu fekkente ne Yàlla daf ko may leen ni da nga koy nangu. Tey Bassirou Diomaye Faye mu neex ko ak mu naqari ko, Ousmane Sonko moo ko def ni mu mel. Tey département boo dem ak commune boo dem, coordonnateur yi ngay gis, il faut ñu xam ne ñoom taxu ñoon Pastef daan gañe, mais il faut ñu comprendre ne Pastef moom moo taxoon ñoom ñu daan gañe fa ñu nekk. Tey ku ci mën a bàyyi Pastef dem feneen, Yàlla xam na ne ñeme woo woote ndaje daan ne damay jóge Pastef, parce que boo fa wootee kenn du fa ñëw. Gars yi, il faut ñu xam ne ñun topp ñu leen, Ousmane Sonko la ñuy topp. Jaayu carte bi nag actuellement nii mu demee nii moo jëfarloo gars yi. Kenn ku nekk da nga yëkkati say carte di nga wax lu nekk, mais ñu xam ne Ousmane Sonko jaayul ay carte. Militant yi Ousmane Sonko ñooy def seeni cellule di jaay ay carte membre. Département boo dem, commune boo dem, coordonnateur yi ñi nekk ci parti bi yore bopp bi ñoo teg seeni cellule, teg seeni siège di fa jaay ay carte membre. Donc tey ji fépp patriote nekk, coow li jarul muy bari. Seen ko Ousmane Sonko ak nguuru Diomaye Faye gi ak quelque ci apériste yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye di ko pousse mu nekk di def lii nii nii mu nekk def nii. Ay wax du jàmbaar la ñoom. Xam nga lu koy faj mooy dem déposer ci carte d'identité, jënd ci carte membre, di xaar élection comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Billaay walaay, ak ka ñoo yàkkamte élection jot, boobaa di ngeen xam ne du ngeen dara. Bassirou Diomaye Faye, yow ñi nga àndal ñoo la gën a xam ne boo demee élection jàmmarloog Ousmane Sonko doo fa amee dara. Te ñi ngi lay xaar nag, ñi ngi lay xaar bu baax. Joxoñ bii ñu la joxoñ, pour man Dafa gën même si que danga ñoo war, mais dafa gën ci Ousmane Sonko, parce que Macky Sall bu ay pexeem juboon tey jii nii, Pastef gi nga xam ne moo xeex ba jëlee ko fi, Pastef dootul am, te pourtant Pastef moo ko fi jëlee. Tey bu ay pexeem juboon, heure bi Ousmane Sonko du fi tal la nekk naan damay jaay carte membre rek, damay wax ak samay militant. Tey bu ay pexeem juboon, Ousmane Sonko du fi nekk président Assemblée nationale. Te sacrifice yooyu yëpp, risque yooyu yëpp, yow Bassirou Diomaye Faye yaa taxoon Ousmane Sonko jël ko. Mën naa ne lu mu ci doon wut, yow yaa ko mu jariñoo. Tey nga ñëw doxalee ak moom nii, yow nga yaakaar loolu noonu da nga ci amee ndam. Ñi ngi lay xaar ak pied ferme.
Waaye nag bu soobee Yàlla, 2029 moo ko ñi ba nekk candidat yépp, faw ñu sëgg bëreek Ousmane Sonko. Ala kulli xaal, faw ñu sëgg bëreek, parce que loolu la ñu ragal, loolu moo leen tere nelaw. Boo xëyee suba ba ngoon jot am Sonko andil Ousmane, tiitaange rek la. Waaye 2029, bëgg bëre, bañ bëre, te ku ñu bëreel daan la ba ñëpp xam ne duñ sa morom. Loolu jeex na. Kon ñun joxoñu ñu li mënul woon ñàkk, moom la ñu def. Te nag ma wax leen lenn: jullit bi day delloo Yàlla njukkal, jullit bi day gërëm Yàlla, parce que nag li ñu Yàlla defal tuutiwul de. 2 at ak genn wàll ci gannaaw, man mi di wax ak yéen, maa ngi woon diggante prison ak hôpital, grève de la faim, prison, parti ba ñu tas ko, amatuñu parti, ñu am plus de 1000 personnes ci prison yi.
Léegi nag ñenn ñi fare ci yéen ak waa côté gauche bi nga xam ne ñoom Ousmane Sonko la ñu mënul digérer, léegi solution amatul, pexe amatul, teg ngeen seen parti. Diomaye Faye génn ci li mu waxoon, nekkatul président de tous les Sénégalais, mais teg na parti am, tuddee ko Kiiraay. Léegi bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre, jàppale na Ousmane Sonko ak yéen, yéen a jàmmaarloo na guerre bi commencé. Li laay war a suul yi, bu kenn def damay coalition nag, kenn ku nekk samp sa ndënd, dëggal sa bopp, wala ngeen doon yéen wenn say yéen ñépp ñu dem élection. Ousmane Sonko dañ leen dulli ba ngeen nooy. Mobilisation bii mu def Bargny, bii mu def Xombol, te pourtant amul benn boo xam ne yëg nañ ko. Tey jii la patriote yi yow xam ne Ousmane Sonko day dem Xombol. Tey la patriote yi yow xam ne Ousmane Sonko day dem Bargny. Ba muy dem Pikine ak Guédiawaye, ci jour bi la ko patriote yëg, te pourtant gis ngeen na mu mel. Te du campagne électorale, du dara. C'est un signal fort nag, c'est un avertissement boo xam ne ñoo ngi leen koy jox. Wax la leen ne caaxaan jeex na, joxoñ amatu fi. Léegi ku ñemee ci langue politique gi ñëwal jàmmarloo ak Ousmane Sonko. Mais Sonko nit la rek, Ousmane Sonko nit la rek. Doo mënoo leen ko génneel ab dossier. Seen mënin mooy toog ci plateau yi di ko xas, di fay seen nit, di tudd fii privé am, te Ousmane Sonko tuddul fii privé jàmbur. Amoo leen benn argument boo leen teg lu dul ay dem ca salon baak moo demoon salon baak la mu waxoon ak. Léegi kay yéen fexe ngeen ba Diomaye Faye dàq Ousmane Sonko. Léegi newoon ngeen Ousmane Sonko moo tee fo moo gàllankoor fonds politique yi. Bisimilah, léegi na fonds politique yi ñëw. Newoon ngeen Ousmane Sonko moo gàllankoor investisseurs yi, moo gàllankoor partenaires yi. Léegi dàq ngeen Ousmane Sonko. Bañ dàqee Ousmane Sonko ba léegi kat réew mi doxagul mètre. Man de yaakaar naa buñ dàqee Ousmane Sonko, buñ xëyee suba réew mi day gundandaat, mais buñ dàqee Ousmane Sonko ba léegi réew mi doxagul mètre. Te loolu ngeen bañ a dégg, di ngeen ko wax nag.